Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Na ji wàllati amin yàllaahu. Waaw, wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saxiran. Loolu lépp ak cant la. Ah, bu ko defee sëriñ bi ak cantam lu weesu loolu, ginnaaw asasi ba jay sasi nga xam ne ci la génn dem ci yoonu géej gi. Foofu sëriñ bi boo xoolee lim fi dund mooy woote bi wàcc na ci moom ngir mu woote ko ci ama assasine 1301. Ah, nga xam ne ñëw na fi Touba. Ah, bi mu ñëwee Touba sanc ko, nga xam ne ca atum yasas ca la amee ak xamante ak sëriñ si, nga xam sëñ Basiru nga koy wax ci biir Minan, xamante ak sëriñ si moom tariqa yi, xamante goo xam ne nee na jaalewu ko ci ñi ko daan saa wirdi yi, waaye ci yitteem ak inaaya gu Yàlla am ci moom jaare ko ci wirdi yooyu ci la amee sa xamante ak ñoom. Nga xam ne ca lay waye di wane ak ajoom ci yoonu qaadiriya. Ah, lu jiitu loolu xasida ak Matlabul Fawzayni, nga xam ne mu nga wax ci tàmbali ganaan li waral xasida gi de mooy ñaan, waaye nag cant goo xam ne day bijji insha Allah li zaydi wan nasr ak dolleen. Da ngay fàttali ko waat la in shakartum la azidannakum. Maqsadul qasida addu'a wa shukrul jaliba insha Allah li zaydi wan nasr, wa hiya maqluun fi maskanat qailiha tuba harsa Allah. Mu ngi cay wax naan cant ñeel na Yàlla mi nga xam ne mooy borom may alminan ci yittewoo gi ma yittewoo farata ak sunna, mooy dindal diine rek tajdiid. Mu ne maa ngi koy sant ndax moo ma wommat jëme ma ci dëkk boo xam ne fa la dàqe lépp loo xam ne nii gàllankoor la. Alhamdulillahi alkarimi zil minan ala ishtigali bi furudin wa sunan, shakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa maaqani. Loolu nag lu jaara sant la, ndax laata muy jot ci Touba metti na lool ca gëstu ga ak wër ga xalwaat yaak yooyu. Mu ne waqaadani ilayhi bi taxalli, ca Touba googi, Touba gii ci la ma ñoddee jëme ci moom ci rangal ma ay maqaamaat min baadi ma hazaba bi taxalli, ginnaaw bi nga xamee ne yar na ma, tarbiya ma, sellal ma ci lépp loo xam ne nii naka sudut noonu la. Waaw, dal di may bijji nag jëme ma ci ay xam-xam ak texe ak jëfe la ñu xam, jëfe xam-xam. Wa jarrani fihi ila al ulumi wal fawzi wal amali bil ma'lum. Loolu ci cantug diggante ama achas ca wooteem ba ci jay sas, diggante boobu ci lay dugg. Ay namaasi ji rek la ñuy indi ndax mënuñoo indi lépp. Ñaareel ba mooy sant Yàlla ci xamale gi mu ko xamale sëriñ su màgg si nga xam ne ñoo moomoon turuq yi. Loolu tamit lu jaar a sant le, kuy dox ci yoonu Yàlla ba Yàlla am lu mu la won loo xam ne wanu la ko woon bu njëkk, da nga caa war a sant. Bokk na ca xasida yim ci defoon mooy xasida googu mu ci def di tawasul ci xaadi ci Cheikh Abdul Xaadir al Jaylaani ak di ko sant, di ci sant Yàlla ci nosu gi mu nosu ci aw yoonam, ndax ci la fekkoon ay waajuram. Loolu nag am nañu koy garaal, waaye du dara. Sëriñ bi ki mu doon, ku ko doon di nga toppee. Waaw, ani tabi millata Ibrahima hanifan, tegtalewut ne Ibrahim daa gën yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu sunna la. Bala ngaa woote ak yor enker na yenn yi, nga jaar fi gaa yu njëkk yi jaaroon, topp seen ginnaaw. Kon cant na ca. Alhamdulillah, yaqulu Ahmadu faqir jidda tawbi wal qadri wirda, alhamdulillahi ala kawni qadim li hadratil qutbil mukarramil karim. Nga xam loolu soreewut ak at ma ca topp rek ca la ko Yàlla wan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jaayanteeg moom. Kon loolu ab jaaruwaay la woon rek, waaye du dara, du lu garaaw daal. Waaw, wanewut tamit ak manqué ci sëñ bi. Waaw. Kon ca ay sasin nag suñ borom daal di koy dajale ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jaayanteeg moom. Ba mu jaayanteeg moom nag, cant geneen cant nag gu gën a kawe. Boo demee ci Futuhul Mukarram fi am daahil Futuhul Mukarrim fi am daahil Mukarram, nga xam ne abata la ko tëggee xuruful hijaay ba mu jeex.
Mu ngi cay wax naan alhamdulillahi allazi sarafani bi lutfihi an bidain li sunani. Nga xam ne la mu doon jaar da ko jàppe woon lu demee ni ay xeetu bidaa ndeysaan. Waaw, loolu nag du bidaa ci ñun ñi, waaye xasanaatul abraar sayyiaatul muqarrabin, loolu waxin la ci waxini sëñ bi, waaye loola lu baax la. Waaw, mu ngay wax naan Yàlla mi ma jëlee ci ay bidaa yóbbu ma ci sunna, ndax li mu lay won rek mooy fi mu mujjee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu gëne fa mu nekkoon kawee na ni sunna kawee bidaa. Loolu rek nga ciy dégg ci déggin ñu mën a am ñun. Jamono jooja tamit ci la jàppoon alxuraan def ko muy wirdoom. Ashkuruhu jalla ala alkitaabi wa sunnati baydaai wa sawaabi, ashkuruhu ala alfurudi wa sunan thumma ala gayrihima min al minan. Waaw, di jéglu ci Yàlla ci jaar gu mu jaaroon feneen, di wax ne maa ngi jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñu tànn mi ci liggéeyal ko, waaye di ñaan Yàlla mu may ma ak matale kóllëre. Kon foofu da ngay gis ne sëñ bi geneen xeetu cant la fi sant. Diggante boobu gi nga ni mu gàtte, waaye di nga fi gis ne sëriñ bi dolli ci cant yi ñu njëkkoon a wax léegi, muy cant Yàlla, sant ay waajuram, sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dolli na ca nag sant ci sëriñ si nga xam ne ñoom la ko Yàlla xamaleel, waaye sant geneen sant gu gën a kawe ci gi mu ko boole ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boole gi mu ko boole ak yonent bi. Nga ñëwaat ci beneen marxala, mooy diggante jay sasin ci tukkeeb géej gi ba ci hak sasin, jeexantalu tukkeeb gànnaar ba, tàmbalee 1313 ba 1325. Sëriñ bi diggante boobu cant na fi sant yu baree bari, rawatina bi mu nekkee ci géej gi. Bokk na ci rek bi muy départ ci tukki bi, di diggante boo xam ne diggante bu metti la, ñu war koo génne. Waaw, xarajtu yawma sabti ak ay axrajtumuni. Waaw, cant gam ca cant bokk na ca xasida gi mu defe taxasun bi muy génn keroog ci Mbàkke Baari. Kon bu ko defee foofu sant na fi, ndax mu ngi wax ci xasida goo xamitu may yaasimuni min ad-darar, ba fa mu yem. Naka noonu asiru boo ñëwee diggante bu metti la, nga xam ne diggante yooyu jamonoy muñ la. Boo demee ca Minanul Baaqil Xadiim, sëñ Basiir fa mu ko jàngate mooy ca maqaamatu sabr, maqaama sabr. Waaye nag da ngay gis ne maqaama boo dugg yeneen maqaamaat yi buñ la fa fekkee ay axwaal lay doon. Moo tax foofu da nga fay gis mu fay bërëxale ay cant, cant yoo xam ne day wane ne melo yi mu amee mu ngi ci maqaamu sabr, waaye ci xaalu sukr la toll foofee da ko caa fekk. Waaw, nga xam ne muy wax ci asiru, tàmbali ba rek ak cant la, génn di dox waaye ànd ak maal abraari ahlu badrin, loolu doy na sëkk. Naka noonu sukkur yi bi aqlaami wa qalbi wa juthati liman kaana li bil juudi wa huwa shakuru, samay cant. Nga xam ne foofu dafay def lu rafet, muy raddu sadri ila al ajuz ila sadr. Tam de baat bi mu tàmbalee way wi moom la ko tëjee, sukuur yi. Waaw, maanaam sama cantuk xalima, cantuk xol, cantuk yaram, lépp mu ngi ñeel kan? Mooy suñu boroom. Waaye nag suñu boroom moom mi nga xam ne cantkat bu mag a mag la. Ba tey ci cant jamono yooyu bokk na ci xasida ak rum naa, nga xam ne bi mu demee ci géej ba ci biir géej nga xam ne weesu na nag li nga xam ne mooy maqaamu sabr, jamonoy muñ ga, dugg na nag ci xaalu shukr. Waaw, liñ bëgg a wax foofu rek mooy sabr bu ñëwatee ci moom, moom maqaama gu sax la ci moom, waaye doonatut xaal. Fi mu nekk nag jël na ak cant def ko muy maqaamam, nga xam ne ca lay waxe naan rum naa sukuri lazi bil kaafi wan nuuni ma shaa yafalu min baadi wa maknuuni. Ci tënk xasida googu indi nañ ci ay jàngat yu yaatu, nga xam ne sëñ Basiiru lim ci li mu doon jàngat ci wàllum cantuk sëriñ bi, daanaka li ci ëpp ci xasida googu la ko tënk. Nga xam ne ci bayit woowu mënees na cee yem xam sëriñ bi lan la rawe ci maqaama mi nga xam ne mooy maqaam cant. Mooy sëriñ bi am na sax ñoo xam ne bu ñu yéemu ci cantuk sëriñ bi dañuy yéemu ci barek cantam. Waaw, chakartuhu adda sama wal ardi ak yu demee noonu. Waaye sëriñ bi moom fi mu rawee ci cant, sëñ Basiru dañ cee yee, mooy ak cantam, maanaam da cant ku jeex ci Yàlla la, ak cant ku nangu ne moom ci boppam xéewal la, moom ci boppam xéewal la, te mënta sant Yàlla lu dul ay xéewalam. Waaw, moo tax Da nga gis ci biir rum naa mu ne li tax ñëwut rek ne sakartu ko, sant naa la yow Yàlla, ñëw ne rum naa shukur allazi bil kaafi wan nuuni, mooy da ko doon ci Alquran, rabbi awzi'ni an ashkura ni'matak. Nga xam ne dangaa jàpp ne yow mënoo sant Yàlla, waaye da ngay sàkkoo sant Yàlla. Waaw. Naka noonu lan moo tax mu jëfandikoo naate di kenn foofu tamit leeral na ci leeral yu am solo. Moo tax damay faral di wax ñiy gëstu ci université yeeg yooyu, baax na lool bu ñuy bind ci sëriñ bi ci ay gëstu, mbind moom day tasaaroo ci àddina, ñu jéem a jàng téere yu demee noonu, waaye jéem a dund tuuti la sëñ bi doon dund ba am ci zawq, ba bu ñuy nettali waxi sëñ bi mën ko nettalee na lu jege la sëñ bi di wax. Waaye nag diraasa boo xam ne balaa ak ay ndax ak yooyu kese ci nga yem, loolu moom du dara ci mbindum sëñ bi moom. Waaw, loolu boo weddee rek yëral minan nga xool na mu koy kiyee. Kon sëriñ bi cantuk teggi nag suñu borom ak wattu woor maam la doon sant Yàlla, waaye cant goo xam ne day ànd ak tey, mooy ragal suñu borom ak tiit ci moom, waaye loola ca la ko suñu borom di fekk see akuk wéttalam, mooy al unsu. Naka noonu may ko ak jeex ci moom Yàlla. Moo tax sëriñ bi bu xoolee xéewali suñu borom yi day gis ne lii kat màgg na, warees na ko cant, waaye nees koy cante te xéewal yi nga bëgg a sant ak yow mi ko bëgg a sant ak la nga ko war a sant lépp ay xéewalam ca ngay gisee nag sa toroxlu ak sa ajjisu. Moo tax doo sant Yàlla lu dul ci Yàlla ak ci bëgg Yàlla. Loolu day dem ba sa cant Yàlla da nga ci yamale jamonoy neex-neex ak jamonoy naqari naqari. Waaw, moo tax moom sëriñ bi noonu la doon sant Yàlla. Nga delluwaat ci xadis ba nga xam ne moom la la waxoon, sant daal maanaam ñooy njëkk ca àjjana dugg ca diggoon teraanga mooy ña nga xam ne dañuy sant jamonoy neex ak jamonoy naqari. Nga ñëwaat ci géej gi ba tey da ngay gis xasida yu bari bu weesoo rum naa googu, nga gis xasida gu mel ni ala innani usni, nga xam ne jamonoy kii la, waaye gi nga nam ca sant Yàlla. Waaw, nga xam ne loolu weesu na ak muñ sax, waaye day sant ci lu neex ak lu naqari. Waaw, santuk sëriñ bi nag ci tënk moo rek cant ga nga xam ne moo doon gërëmloo Yàlla, mooy sant ci ngëm gu mat sëkk ci tawxiid, noonu la ko sëñ Basiru waxe, ak ci jëfe xéewalam yi ci li mu bëgg, saxoo jaamu Yàlla. Loolu nag mu jëme woon ko ci alquran, ci taxawe guddi yi ak di ko def tartil ak di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di dundal sunnaam ci gépp anam. Kon daal ci tënk yooyu nga ñëw nag lu demee ni màggal gi mu génne ko ci bés bi mu génne woon, nga xam ne ca la ay cantam ëppe woon, muy ci biir géej gi. Donte boo ñëwee ci lu demee ni ay njaareem ak yooyu, ba xool xasida gu mel ni Nuuru Daaray ni, xeetu cant gu ne cant na ko ca. Nga xam li Sëñ Basiiru doon wax ne maanaam du wax sakartuka, waaye da ngay gis mu naan rum naa sukuri, da ngay dem nag ba muy dégg ba ca biir ngay dégg mu naan sakartuka allahuma bil midaadi, sakartuka allahuma bil xilaami ak yooyu noonu. Loolu li muy wane mooy kooku dem na ba jeex ci suñu borom, nga xam ne làmmiñu suñu borom lay waxee ca xadis ba nam ko dem nam ko waxee woon, waaw, ca kii man aada li waliyan. Kon kooku mooy sëriñ bi ci cant. Noonu nag la indee màggal ne sant la leen ma ci Yàlla. Waaw, sant le ko Yàlla nag dana baax lool ñu gendekuwaat moom sëriñ bi naka la doon sant Yàlla. Waaw, yàqut dara ñu santaale ko ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha waxee ne dañuy sant sëriñ bi ba màggal gi ñëw ñu santale ko boroomam. Ndax sëñ bi da doon sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Basir bi muy diraasa téere boobu, xasida googu di rum naa, wax na ko ci, waaye da doon sant ay wayjuram. Waaw, wa anni yajzihima xayran bi tamsini da, waaw, wajjih li walidati wa walidi karaman. Nee na foofu ay waajuram la fiy sant. Naka noonu ñooñu ak ñeneen. Kon ñun war nañoo mën a santaale sëriñ bi, waaye nag li ñuy moytu wartande ko loo rek moo ñu bañ a ñàkkee wóor ma suñu boroom, bañ koo ñàkk teggiin, ndax ak murit lépp ay teggin la. Kon mën nañoo sant sëriñ bi, waaye nañu sant Yàlla ba suñu borom bég ci suñu cant googu, ci wéetal ko, bañ koo bokkaale, waaye jaamu ko, waaye bernde ak yu demee noonu. Jaamu gi nag alxuraan a ngi ci, xasida ngi ci ak yu demee noonu. Sëriñ bi xamal nañu niñ koy defee. Shukuran taaba lahu la daa tuuba shukuran taaba Alayya aqtafi bil aqtaaba, wax nañ fi ñu koy defee, wax nañu ni ñu koy defee. Def na ba bind alquran fii safar. Yooyu yëpp ay junj la yoo xam ne da ciy junj jamonoy màggal gi, makaanum màggal gi ak naka la ñuy màggale. Kon loolu bu ñu ci tënkoo, yaakaar naa dara du yàqu. Waaye nag li may faral di wax ak mbaadollo rek, di nga gis ku mel ni saa yu jon, waaye sax bëgguma mel ni kooka. Da ngay gis koo xam ne danaan man sant ma Yàlla, sëñ bi laay sant. Loolu boo ko waxee, bu la sëñ bi gisoon, xanaa dala da muy jëflante ke dina doy waar, ndax lu mu am boroomam ko may ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ci noonu rek mbir maa ngi noonu, ñu jéem a xam sëriñ bi. Xëy na sax li ñu waajaloon xaaj bi jàllale wuñ ko, waaye jàngat ak cant ci sëriñ bi moo doon loo xam ne lu mënta jeex la. Xëy na document bi buñ ko yaatalee, ku ci jot di nga ci mën a gën a jëriñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Ñu tuddee woon waxtaan wi tamit mooy waa Alfulkul Mashhun, waa kër sëñ Basiru. Ñu ngi leen ci sant ak mboolem ñi nga xam ne teew nañ ci ak mboolem ñi ñëw fekkee waxtaan wi rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar, hamaani hala maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar, hamaani ala maahin maal absa wa safar.